Jëfati borom Tuuba. Bismillahi, barke borom Tuuba. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaar bokk yi fi teew yépp, di leen balu xaq tey baal ñépp àq, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci barkeb Seex Ahmad Bamba. Di fas yéene yëkkati kàddu goo xam ne ñu ngi koy yëkkatee ci ndigalul sunuy waajur Sëriñ Amar Jaañ Ibnu Sëriñ Mbay Jaañ, waaye ak Sëriñ Njaga Jaañ Ibnu Maam Ibrahima Jaañ, waaye ak njabootu Maam Njaga Fatim gépp rek.
Joxe seeni baas, di joxe seeni sees.
Ñu koy waxee itam nag ci seeni kàddu. Loolu tax na dañuy njëkk a def mooy dogal ngànt ba lépp loo xam ne lu ci manqué la rek ngeen jéggal ma ko, xam ne sama matadi la, ndax ñi may wax ci seen kàddu niñ mate moo tax. Kon wax ji nag dama naan du gudd, waaye damay wax it na du mën a gàtt, waaye lu mu gudd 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 du weesu sant ak gërëm, du weesu sant ak gërëm. Ñu ngi leen di masawu coono ci jataay yu yàgg yi. Kenn ku ne xam na ne jataay bi yàgg na, waaye nag jar na ko, ndax Alxuraan ak kóllëre mag ñu baax ñi lu mu ci doon rek jar na ko. Ndax dégg naa fii ku fi jàng ab aaya, alhamdulillahi lasi ansala alkitaaba ala abdihi, ba mu jeex, ansala ala abdihi alkitaaba, ba àgg ci way bashiral mu'minina allazina ya'maluuna saalihaati anna lahum ajran hasana. Alxuraan mooy wax loolu. Mel ne na loola day tontu suñ jotaay bii, ndax yéen ñëpp ci moom ngeen bokk. Lii ngeen defit nag ci saalihaat yi la bokk. Kon war nañoo xaar mbégtem Yàlla moo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Mbégtem Yàlla nag xëjul ci àdduna, kon su fi tàmbalee àllaxira lay jeexe ji, Yàlla nañ ci dal. Sëriñ bi nee na xolam sedd na guy, xelam it dal na, sant na mbooloo mépp mépp mépp, ñi teew ak ñi bëgg a teew. Su ko defee nag cant gi dafa koy tàmbulee ci dongay daara yi, dongo yi nekk ci daara ji, fi lay tàmbalee cant gi. Ndax kuy sant ndaw xam nga ne doo fàtte mag, kuy sant ki ci suuf xam nga ne doo fàtte ka ca kaw. Bëgg cant gi mat nag moo tax mu tàmbalee ci ka waroon a mujj, mel ne kuy génn asakay muurum koor rek, nga xam ne ki liir bi doog a judd nga xam ne tuddugum ko ci ngay tàmbalee. Kon bàyyi ba moom waxi noppi. Nee na mi ngi sant dong yi nekk ci daara ji, ndax taxawaay bii nii ñëpp xam nañ ne rëy na, neex na, kawe na, waaye seeni xalaat la te ñuy ay xale. Yàlla na nu leen Yàlla fayal. Liñ bëggoon ci ñoom mooy ñu nangoo toog ci daara ji jàng, ndax loola la sëriñ bi bëgg, seeni waajur loolu lañ bëgg, te def nañ ko. Bu ñu ca yemoon seen jaan wàcc na, ndax ña leen jiitu woon kat ca laan yemoon te teewul amoon nañ gërëm, waaye du yemuñ ca xalaat fan lan wala féete daara. Bis bii bu dikkee benn donga dootu noppal. Dama leen di tooñ ne leen donga boo gëj a gis rek xaar ko bu bisub daara ji, moom fu mu nekk dana palate ko ngir rek wane ne li ñuy def ni ñu ko gëmee. Kon sëñ bi neen loolu gis na ko, xolam sedd na ci, Yàlla na leen Alxuraan fay. Muy sant itam sëriñ daara yi nekk ci daara ji, ndax nin téyee xale yi bañ ñeme leen, ba nangul leen, ba lii lépp du am te coow di jib, loolu seen taxawaay.
Waaye muy sant waajuru dongo yi, ñoom ñi fab seen doom indi ko ci daara ji. Ndax kat nag bu nit ñi fobatoon seen doom jox leen ñu jàng, ab sëñ daara du am kum jàngal. Koo xam ne sa métier mooy jàngale, ka lay jox doomam kooka moo la dimbali. Moo tax ñi ngeen di jàngal seen doom yi amuñu seen fay, waaye ñu itam amuñu seen fay. Sayyidna Isa radiyallahu anhu ñëw na ci àdduna ba dem, jàngale képp la fa doon def. Kenn du na fi mooy këram, kenn du na fi mooy am néegam. Dëkk bu mu nekk pénc ma lay sanc di jàngale ba toxoom jot mu toxu. Moo tax ñu tudd ko almasih, ndax day dox rek. Waaye fu mu mas a jàngale dongee ba àggal, bala ñoo saaw da leen toog leen ñu toog mu ñaanal leen. Ñu ne ko sëriñ bi, ñun dañoo defal ñun ñoo la war a ñaanal, ndax ñun xam-xam bi ñu bëgg xamuñu fu ñu koy amee. Yàlla indi fii nga dañu ko xamal, ñoo la amee ak ñaan. Mun leen man mi nga xam ne sama mission ci àdduna mooy jàngale, su ma gisoon ko bëgg xam-xam sama mission day niil. Kon yéen ñi ko bëgg ba tax sama mission bi ma àggale ko Yàlla gërëm ma, maa leen amee ak cant. Kon yéen waa Njaañ, sëñ Njaañ yi amel na leen ak cant, ndax nangu bu ngeen nangoo joxe seen doom yi ñu nangoo jàng Alxuraan, donte leen ak seen bopp ngeen koy defal. Kon sëñ bi naan mi ngi sant dongo yi, mi ngi sant sëñ daara yi, mi ngi sant way jur yi. Loolu nag mooy daara. Sëriñ bu nangoo dëngirlu gàddu daara def ko li ci lay, ak sëñ daara bu nangoo toog jàngale ngir Yàlla, ak way jur bu nangoo fab doomam joxe ngir Yàlla, ak doom ji nangoo toog jàng ngir Yàlla, lii mooy daara Alxuraan. Yàlla yooyu nag bu dajee faw ci rub Yàlla feeñ fa. Moo tax daara Yàlla rek moo ko moom. Kon sëñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na mi ngi sant itam nag bokk dëkkandoo yi nga xam ne ñoo séq daara ji, muy suñ bokk penku yii. Ñoom day xaaruñ kenn ci daara ji, dégluñ ci kenn, seetuñ ci kenn. Ñun xam nañ ci dara. 30 at, 25 at, kooko dëkkal la wax ñi moom xam nga ko. Waxuma nag liñ muñal daara ji, waaye ñaan yi ñuy ñaanal daara ji képp buñ koy amoon ak ñun mu doy ñu sëkk. Ndax du'aul mu'mini li axihi kenn du ko gànt. Waaye ñi ngi jàpp ci daara ji, ñi ngi ciy sonn, boole teeg di def seen alal, boole ci nag lañ mënul nag ñu xob seen làmmiñ duñuy ñaan. Ñaan yooyu Yàlla na ko Yàlla nangu te ñu bokk ko. Waaye nag dañoo xam ne seen njariñ la. Képp ku daara dëkk sil xamal ne Yàlla moo dëkk ak yow. Kon ab jullit bu ko xamee nii ngeen ko def rek lañ ko war a def. Xëy na maam Alsaan da caa raw, waaye mbooleem ñi nekk ci koñ bii fi ñu féete daara ji, sëñ bi nee na xam na ko, gis na ko. Gone yi kenn ku ne xam ne gone moo ak jur ñooyam, waaye kenn mësuñoo kalaame ak gone, te wóor na ne ñu ngi leen di yàqal, waaye muñ nañ ko xam ne lii mooy lu war a nekk. Waaye gone yooyu ñuy muñal ëllëg ñooy dellusiwaat nag di fi def jëf ju rëy yi. Kon sëñ bi nee na sant na dëkkandoo yépp, mi ngi ñaan Yàlla fay leen ndax moo amul seen fay. Nee na mi ngi sant waa Njaañ gépp nag, ndax xam nañ ni ngeen bàyyee xel barab bi, gis na itam ni ngeen ciy jàppe. Képp kuy yewoo Njaañ xamal ne amel nañ la ak sant, loo yëg ak loo yëgul, ndax mënuñu leen a fay lu weesu wax leen jazakumullahu xayran. Ab jullit loolu da képp la am. Mi ngi sant yéen nag mboolem bokk jullit yi nga xam ne teew nañ fi, jóge fi sore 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 sore, te Njaañ ñor leen, waaye daara ji ñor leen, waaye Alxuraan ñor leen. Koo xam ne gis nañ ko mbaa gisuñ ko, xam nañ ko mbaa xamuñ ko, Yàlla nañ ko Yàlla fay. Waaye ñuy sant nag ñi nga xam ne ñoom lan dara jaale bis bii tey jii, te ñooñu ñi ngi ci biir ñi ma doon wax, waaye dañ leen caa seppe exceptionnel ngir lan wane seen kóllëre ak seen sunu maam ja Sëriñ Mbay Jaay, waaye seen kóllëre ak sunu wayjur yi Sëriñ Amar Jaañ ak Sëriñ Njaga Jaañ ak Baye Sëriñ Mor, ñëpp ki doom ki sët Njaga Fatim. Mu mel ne kon tey bis bi bisub kóllëre la ni ko ñëpp waxee. May wax ne waaye bisub fàttali ko la, ndax wa dakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, na ngay fàttalee Ndax fàttalee dana jëriñ ñi gëm. Ma wax ne tey pare yi ñu def ñaar moo ci juddoo, mooy fàttali ko am na ci, waaye soññ am na ci. Fàttali ko bi nag ñun ndaw ñi ñoo ko moom. Li Mansour waxoon léegi, ay doomam fi nekk ak i sët, waaye ñun sët yi, ndax doom yi moom li ñuy wax xamoon nañ ko, fekkoon nañ ko. Defe naa ne sëñ Mbaye ak sëñ Cheikh Seck, sëñ Mbaye ak Baye Bàcc, sëñ Mbaye ak Baye Ngañ, sëñ Mbaye ak Baye Aliou Sey, sëñ Mbaye ak Mame Fagnang, ñoom ñoo fekk ñoo ko dund. Nga xam ne li tax ngeen def li réalité yi ñoom ñoo ko yëg. Ñun nag histoire boobu moo ñu koy jàngal, moo tax tey ñun danañ ci xamee lu bare bare bare. Xam-xam boobu nag lim ñu war a jural mooy soññ. Soññ gi nag ñun ak ñëpp ñoo ko bokk, ndax nit boo dundee ak moom ba mu bàyyi la gannaaw, li Mansour wax ñu ci bari bi ñu fi jógee léegi mat na fanweeri at, fanweeri at gannaawam ñu toog di waxtaanawaat mbiram, ñi ko fekke di ca yéemu di ca waaroo, yow ma ko dundoon am nga ca aw sas woo xam ne wu mag a mag la, waaye ñi ñu koy nettali ñoo ca gën a yàlla. Ndax boroom xam-xam ba day wax ne innamal mar'u xadiisun baxdahu fa kun xadiisan xasanan liman waxa. Nit ku ne waxtu faatoo gannaawam ab waxtaanukaay képp lay doon, la des ci gannaaw mooy ñu toog di ko waxtaan. Yàlla na nekk koo xam ne bu ñu koy waxtaane nopp yépp mën koo déglu. Loolu mooy sunu mag ñi. Nga xam ne tey mag ñi ab jukki lañu ci mag ñi. Ñi ci des ku ci ñëw itam day mel ni nii rek, ndax daaw bi ñu fi ñëwee mag ñi doon waxal, waxoon naa leen ne mag ñépp suñ mag ñépp noonu lañ mel. Fii ne bu déwénee mag ñay ñëwaat dan naan xanaa ñii fu ñu nekkoon feeñ na ci suñ jotaay bii. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, ndax buñ ko benn benn lee cant yi jotaay bi day gën a gudd, te gudd na ba noppi, te luñ wax ci kii rek moom la wax ci ka ca des. Nee na li ko gën a sedd xolam mooy lii de biñ koy def li ñu ci jublu mooy feddali kóllëre ak fàttali diggante mag ña. May wax ne ndokk nag bi ñu amee maam yoo xam ne buñ leen di fàttaliku ci alxuraan ak liggéeyal Sëñ Tuubaa la leen di fàttaliku. Waaye nee na li ko ci neex mooy biñ ko xalaatee ba jottali ko ñi ko moom, biñ ko delloosee dañ ñoo wan ne dañ ko indi woo xam ne xamee nañ ci ne ñii kat liñ leen jox ñoo ko moom, waaye xam nañ ko te it mérité woon nañ ko, ndax ni ñu ko delloosee dafa mat ba ëpp. Loolu nag day tegtale ne nit ñi fàttaliku macha allah, waaye ñi fi bàyyi it nag xam nañ li leen bàyyeel, ndax dañuy wax ne ka tekki moo di ka ndeyam ak baayam di damoo, waaye kay damoo ndeyam ak baayam du tekki file. Kon seen maam yi ak seen baay yiñ fàttaliku ak suñ maam ja ba tax ñu jox leen li leen jox, bi ngeen dellusee xam na ne ñoom de buñ dikkaatoon ci àdduna it bokk ngeen ci njaboot gi ñuy damoo. Loolu mooy li ci sedd xolub sëñ bi. Yàlla na sax, yàlla na yàgg, ndax wa awfu bil ahdi ñun moom lañ def, waaye wala tanxulul aymaana ba'da tawkiidihaa, yéen loolu ngeen def. Kon jotaay bi lépp alxuraan lañ jàng. Kon ñoo ngi ñaan mag ñooña yàlla nanu leen yàlla fayal. Ku gis waa Mbaar Sekk yi nit ñëwee ab kaar nga xam ne nee na li leen jaaxal mooy suuf si, waaye bu doon ot lu nekk ci kaw tëli kenn du fa des. Kon ñooñu wane na ne li leen jox ñor na leen. Waaye ku ci gis itam ñi fi teew ci jotaay yi fi jàll, waa kër Baay Bàcc, waa kër Baay Ngañ, waa kër Maam Faañang, waa kër Baay Aliou, ku ci ñëw rek sa xol di gën a sedd. Kon xol yii ni mu sedde, noo ngi ñaan yàlla ñetti bar sax yàlla na yàlla seralal seen xol noonu. Te kenn ku ñu tuddee bis bi ne ku nekk xamal ne balaa bis bi ñëw daara ji jàngal na ci ay kaamil alxuraan yoo xam ne ñoom ñu nekk foofee xam na ne tey jii am nañ ab bis ci njaay. Waaye seen njabootam bi ñu ñëwee daara ji xam nañ ne kat ñan jàngaloon kaamil ne seen njaboot agsi nañ tey jii. Loolu mooy li am solo. Digaale moom ko maanaam koo naw lool, waaye ñun digaaleel naw lool nañu. Kon nun ñi ay gone xam na ne lii mooy yoon wi, mooy ànd rek ngir yàlla, di dimbalante ngir yàlla, di jàppalante ngir yàlla.
Loolee ñun ñëpp nañ maase góorgóorlu ci, ndax moom la suñ maamee nekk woon, waaye suñ baay yii loolu dong lañ xam ci ñoom nag, wax dëgg Yàlla. Kon nun am nañ sas wu rëy rëy, na ngeen nu ñaanal nag seen baax, sas wi Yàlla bu ci dara booy. Suñ xol sedd na guy, suñ xel itam dal na. Muy jagleel ak cant nag njabootuk maam Njaga Faati. Sëñ bi nee na ñooñu moom moo tax mu mujj leen, ndax mooy ñoom ñooy moom. Li ko sëriñ Bay bàyyee ba mu ko koy bàyyeel 40 at la am, 46 86. Kooku kenn ku ne xam na ne bu fekkante ne tey ay mag daruñ ko woon ak i kilifa jàppale ko, dana jafe li ko sëñ Bay bàyyeel mu àggale ko fii, waaye tey agsi na ba fii taxat damut. Kon su boobaa ay bokkam ñoo ko jàppale, te bokkam yi ñu ngi nii toog: Baye Ndiaga Diagne, Baye Sëñ Mor Diagne, Baye Amar Xayte, Baye Afiya Kobar ila axiri. Waaye itam nag wëlëre baayam ñoo ko jàppale. Wëlëre baayam nag mooy ñi ñuy tudd ñi léegi nag, Cheikh Seck ak Baye Ngagne ak Baye Bàcc ak Baye nangam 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 ak ñi ñu tudd. Ñooñee ñoo ànd ak moom fan tegoon sëñ ba ñu teg ko fa ba sëñ Amar mii tey yan bi waaye ci moom ba agsi tey jii fi mu agsi nii. Kon nee na ñooñu amuñu leen ak sant, waaye di leen bàyyeeg Yàlla mi nga xam ne kum fay dara dara dootu ko jeexale, te Yàlla neen fay boppam. Ndax sama maam dafa maa waxoon ne ma saa bu la nit defaree loo ko munta fay, soo ko nee jazakallahu xayran, fay nga ko ba wis ko, ndax yiwu Yàlla la kenn xam fu mu yem. Ma ne ah waaye jazakallahu xayran moom yomb na di, waaye boobu xale laa, xaw ma ko. May gëstu di gëstu ba ay jamono ñu nettali ma xisab Sëñ Tuubaa ba mu doon liggéeyloo sëñ Maxtaar Penda ñoom. Liggéey ba tax xolam sedd ca, mu romb leen dem ci néeg ba génn ca saaku mburu bu fa nekk, mu rocc ca ñaari mburu ay ab nëq ñëw sànni ko, ndax Maxtaar Penda barkeeloo leen ko. Sëñ Maxtaar Penda jël ko daal ko nag jazakallahu xayran. Sëñ bi daal ne amin. Nee na sëñ bi wàññi ko ba muy dellu daal ca kees ga daanaka xaw naa ñukk, ndax yàkkamtee àgg ba jël des fa indi ko. Ba mu àggee mu jël des fa indi ko nekk xëpp nag Maxtaar Penda barkeeloo leen ko. Sëñ Maxtaar Penda jël ko daal ne cell. Mu taxaw ab diir mu yàgg nag Maxtaar Penda lu tax waxaatoo baat bi nga waxoon léegi? Mu ne Mbàkke dama daa bañ a sonal, ndax damaa gis bi ma ko waxee fitna ji nga àndal te xanaa su ma ko waxaatoon noonu ngay defaat. Mu ne ko Maxtaar Penda du ma sonn, du ma tàyyi, adduna ji ma nekk yiw Yàlla du ma la fi wut. Ma ne ah kon jës kan dikk yiw Yàlla, man la mag ma waxoon dikk na. Kon yéen itam jasaakumullahu xayran, jasaakumullahu xayran, jasaakumullahu xayran, amiin. Ñi ngi jégalu baax na ci kàddu yi, xam naa guddal nañu, waaye liñ bëgg a wax lañ mënta wax, te ñi ñu wax loo gën ñu mën a wax gën ñoo mat. Kon faaw ñu wax a wax ba ngeen xam ne am na ñeene yi jotaay bi Yàlla bu ci dara neen. Kon ñi ngi wàcc foofu kàddu gi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox nag sëriñ si ñu ñaanal Yàlla aaj yëpp faju barke Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Mor Diagne Xadim Asnal Xadim ci kàddu yi am solo yooyu. Kon nañu tàllal loxo yi sëriñ.